Waaw, waaye kii ñu ñàkk tey, Adama, da di ko xam ne ku sori la ci corporation bi yëpp de manière générale, ndax ki ñu ñàkk, man NM laa sesti. Ki ñu ñàkk tey muy Georges Déthié Diop, unanimement dégg nga témoignage yëpp ci yaram, yar, discipliné, professionnel, sérieux. Georges, defe naa ñëpp sourire la ñu xam ci moom. Man mosuma ko gis fu mu meree. La dernière fois que je l'ai vu mooy avant terrain meeting bi moo Babacar ba ñu ma invité RFM matin. Muy ñu ñàkk nit ku baax, waaye suñu xel dal ci moom, ndax nu suñu xel dalee ci moom mooy ni mu demee. Xam nga Yàlla suñu borom bi moom ak ay kéemaanam. Am na ñoo xam ne bala mu leen a yóbbu lay wan ñii ñuy bàyyi ci àddina fan la leen di yóbbu. Te ni Georges demee, sunu xel dal na lool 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 ci fu mu jëm, muy paradis céleste di Firdaws ci ñun ñii jullit yi, ndax ni mu dundee rek noonu la demee, discrètement, sans souffrir, dara mettu. Ñëpp yëg nañ ko, dégg ngeen nu mu demee. Ñëw na xëy suba def journal, commencé RFM matin, il s'est senti mal, yaram bi sutante. Mouhamed Ndiaye moo ko yàpp ci otom yóbbu ko clinique, foofu la wàccee liggéey. Kon bu doon soldat dañuy wax ne il est tombé les armes à la main. Ni mu génnee àddina nag, man mii de su ma sañoon noonu laay génnee àddina, mooy toog fii tey micro, ndax man ni ma passionné ni ko raw la Georges mi passionné. Ndax xam nga ba muy xëy suba tey di ñëw, Yàlla suñu borom bi rek, li ma yàgg wax boobu ba tey mooy wane Yàlla mi ngi wax ak ñun ci façon bu ne. Xam nga anam bii nii, fan yi, contexte bii ñu ne, dëkk bi jaxasoo, dëkk bi rëb, groupe Futurs Médias ñu nekk ci tiis ci yëfi coowal Pape Cheikh bi. Georges ñëw génnee nii mu génnee, demee nii mu demee, macha Allah, dañu sant Yàlla sunu borom bi rek. Georges nag duñ ko jooy, Georges duñ ko jooy, dañ koy ñaanal Yàlla mi nga xam ne moo ko sàkk, appal ko moom mi ko jël, dañ koy ñaanal. Soxnaam tamit ba mu Georges ndeysaan, ñun ñii ñëpp, ndax xam nga moom presque genre prêtre la, ñun ñëpp dañ ko doon lakkal: "Georges, kañ nga takk jabar?" Ndeysaan, ba mu takkee jabar, ñëpp la woo, ba ci man mi ñëpp la woo: "Allo boy sister." Non, dama ne boy sister, dama ne: "Allo boy sister, takk naa jabar de." Ça fait juste un an pile poil. Waaw, kenn ëppul naqar jabar ji. Xëy suba yaa sa jëkkër ngeen tàggatoo, kii liggéey, kay liggéey, ñu woo la ne la dafa def malaise, woowaat la, le temps ngay agsi ñu ne la Yàlla suñu borom moom na ko. Loolu Yàlla rek moo ko mën. Waaw, kon nag Georges, repose en paix. Attends-nous, nous sommes très très fiers de toi et par la grâce de Dieu, vraiment nous, nous sommes fiers, fiers de t'avoir connu, Adus.
Waaw, Aïssatou, tey comme ni nga ko waxee, ah, c'est une personne que nous aimons écouter à travers les ondes de la RFM, dans l'émission RFM Matin et le journal de RFM, à travers sa voix radiophonique, à travers ses paroles. Da nga koy sentir, xam ni nit ku amoon yar la ci ni muy waxee, nit ku daan respecter les invités yi nga xam ne da ko doon am au niveau de son plateau. Aujourd'hui demin bi, comme tu l'as dit, Yàlla day wone boppam, parce que aussi ku ko waxoon ni wala wax ko soxnaam que son dernier jour c'était aujourd'hui au niveau de la RFM, du ko gëm. Moo tax ñun ñëpp ñu war a waajal suñu bopp, parce que xamuñu kañ la, xamuñu nan la, xamuñu fan la, xamuñu naka la. Moo tax ñu war a waajal suñu bopp ba am une mort douce comme ni mu ko amee, parce que aussi génn àdduna ci sutura mooy ni mu ko defee, surtout ci barab bi nga xam ni fa nga amee lu bari. Et je pense que RFM bi mu génnee rajo bi mu génnee àdduna, ni ñu terale woon Awa, cette animatrice là. Ba yëkkati Eva Mbaye ba yëkkati studio jox ko.
Eva Mbaye.
Tey Déthié tamit noonu la wàccee. Te xam naa ni RFM ou bien le groupe Futurs Médias dinañ ko teralee noonu. Ñu koy ñaanal Yàlla suuf sedd ci kawam. Suuf jam njagañaaw bi mu jëm, suuf mu sedd ci kawam.
Amiin yaa rabbi Yàlla.
Ba par la grâce de Dieu. Ñaanal ko Yàlla li nga xam ni Yàlla ci yërmandeem mu àtte ko ci. Ni mu nekkee woon àdduna, ci yar bi, ci dal bi, ci tey bi, Yàlla teree ko noonu. Ñu koy jàlle nag seen collègue Georges Nesta Diop, parce que ñoom ñaar ñoo bokk Njagañaaw gee ñu bokk.
Njagañaaw.
Moom it mu am témoignage bu extraordinaire def ci moom à travers sa page Facebook. Mu woneen rek que la corporation, votre corporation solidarité bi nga xam ni tey Georges Déthié am nañ ko à travers cette perte là. Donc mu war a nekk lu xamante ni dafa war a continuer, parce que la perte de Georges Déthié doit regrouper les journalistes. Mu war a wane ni benn say la. Et je pense que dina ci mun a am. Ñu koy jaale nag groupe Futurs Médias yëpp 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 yëpp, en commençant par le président du conseil d'administration, Youssou Ndour, qui a perdu un élément. Di koy jaale Bouba, Un excellent élément, un journaliste professionnel boo xamante ni maîtrise na liggéey bi.
Un excellent élément.
Bokk la nag ay genre nen ne tuuti yi journaliste fala fala yooyu, mais c'était un journaliste professionnel. Di ko jaale Bouba Ndour et di ko jaale kilifa yëpp, dina ko jaale yow parce que kilifa woon nga, xaritam nga woon. Donc di wax ni rek ñu ngi koy ñaanal Yàlla suuf si nga xam ne foofu la tëdd ci jom ji ñagañaaw, mu oyof ci kawam bu baax a baax a baax a baax, te suñu borom atte ko ci yërmande.
Amiin yaa rabbi, amiin. Nee na tuuti.
Waaw, dañuy masawu le monde du journalisme. Ñëpp ñu nga xamante ni ñu ngi ci corporation bi. Les écoles, les universités, CESTI surtout. Les médias. GFM en premier, di la masawu yow, di masawu le PDG Youssou Ndour. Mais di masawu aussi Babacar Fall mi nga xamante ni c'était son binôme.
Ouais, c'est son complice.
Avoir un binôme dans un travail, nga xëy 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 ngeen def émission, après tu l'as perdu nii, nga gis ko devant toi, dafay nekk choc. Surtout bu ngeen nekkee ay binôme yu yàgg, ngeen am complicité, surtout bi nga xamante ne am nañ ko ñoom ñaar ci liggéey bi. Et loolu dafa neex ci liggéey, parce que booy nekk ci plateau wala nga nekk ci benn lieu de travail, nga am koo xamante ni yéen ñaar da ngeen déggoo, da ngeen am compatibilité d'humeur, mais aussi da ngeen bokk ay vision, gis-gis, mais seen liggéey bi aussi, c'est-à-dire mu am complicité bi ci am. Da ngay gis ne loolu dafay métti benn na loolu, parce que ci suba quand j'ai écouté les témoignages surtout de Babacar Fall ak ñeneen ñi nga xamante ne ñoo doon liggéey ak ñoom chaque jour le matin, dañuy gis ne bu ñuy wax am nañu xol bu metti. C'est difficile nga def ak nit plateau, après mu décédé sur le coup. C'est difficile pour sa femme, sa jëkkër tàggu la ne la maa ngi liggéey, après ñibbi si waatul. C'est difficile pour les parents yi nga xamante ne ñu ngi toog à chaque jour, à chaque fois di xool seeni doom, ñu xëy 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 mu faatu dans des circonstances soudaines. Mu nekk lu nga xamante ni lu metti la. Ñuy jaale bu baax a baax ñi nga xamante ni ñoom ñooy groupe Futurs Médias, di ko ñaanal Yàlla, parce que la mort dafa nekk lu nga xamante ni sànq rek dama nekk ak sama benn xarit ci benn oto, ñu toog ba ci yàgg, ma ne ko c'est quelque chose d'inexplicable en fait. Chaque jour Yàlla mu ngi ñuy wan, c'est-à-dire màggaayam moom. Da ngay nekk ak nit léegi léegi nii ngeen di waxtaan, nga jékki-jékki mu décédé te dara jotu ko. C'est-à-dire dee xaarul, xaarul xale, xaarul ndaw, seetul lieu booy dem mu ne xaaral bu dugg du dugg na fii, xaaral su génnee mu doogay dee, wala mu ngi def lii, xaaral su paree mu doogay dee. Yàlla dafa bind dee ba pare, xalaqal mawta wal xayaata li yabluwakum ayukum ahsana amalan. Yàlla ci Alxuraan saay buy wax dund ak dee, dee lay njëkk a wax. Yàlla buy wax ne bind na dund, day njëkk a wax ne bind naa dee ba pare bind dund. Donc Yàlla dee la njëkk a bind dund ba bind ba pare doogay bind dund. Donc dañoo njëkk a dee ñun avant ñuy dund. Donc dañoo dee dund, après ñu deewaat.
Donc Yàlla loolu aussi daf la koy won à chaque fois. Dafay nekk loo nga xamante ni daf la àppal bés. Nit ki bi mu la bindee daf la àppal bés, ne la bés bii bu jotee ak fu mu la fekk nag ak loo mën a fu ci loo mën a nekk, bés boobu, heure boobu du manqué tiers, du tegu tiers ci heure boobu net, bés boobu net. Loo ci foofu ngay faatoo. Georges nekk ñun un journaliste boo nga xamante ne tey ñun référence la ci ñun, parce que buñ koy déglu avec sa voix radiophonique, avec professionnalisme bi nga xamante ni moom lay doxee, dañuy am fierté, dañuy am fierté. Dafay, c'est-à-dire c'est une figure emblématique bu nga xamante ni day bëggloo nit ñi RFM. Am ñoo xamante ni dañuy yeewu fajar juste pour déglu RFM matin, parce que Georges Déthié la ñuy bëgg a dégg. Après suñ demee tëddiwaat wala buñ paree nekk ci leneen. Donc il va manquer l'espace médiatique, il va manquer le RFM, cette voix mélodieuse va manquer aussi RFM matin, journal yi nga xamante ni moom lay def, sa voix dina manquer les auditeurs, dina manquer ses parents, dina manquer ses collègues. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla ñu Yàlla taxawu leen ba perte bi mu bañ a nekk perte bu nga xamante ni daf leen di indil ay jafe-jafe. Yàlla na leen Yàlla wuutal lu nga xamante ni lu gën la ci ñoom. Moom it Yàlla ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla àtte ko ci yërmandeem. Yàlla bëri na yërmande, parce que Yàlla xam nga moo tax dee rek moom moo war a mën a tax nit ñi bàyyi xel ne, c'est-à-dire nit mënta yàq nit wala mënta yóbbu nit àjjana wala mënta yóbbu nit safara, parce que yow boo xamul ban heure ngay dee ak kañ ngay dee wala diw lan moo nekk son destin, da nga koy bàyyee ak Yàlla. Yàlla dafay wax toujours di wax ne moom mooy Rahman, moom mooy Rahim. Ñu ne Rahman gi nag mooy yërmande gi nga xamante ni moo nekk yërmande diggante asamaan ak suuf ci jamono, mais Rahim bi mooy yërmande baatin bi nga xamante ni kenn xamul fan la. Mooy Rahim bi nga xamante ni jàpp nañ ne bu ñu dee mooy yërmande bi ñu war a dajeek moom. Yàlla su ko neexee moom moo créé àjjana, créé safara, te yooyu yëpp ay mindaafoonam lañ. Su ko neexee mën na jël ñun ñëpp yóbbu ñu safara, du ko wàññi dara. Mais aussi bu ko neexee mën nañu jël ñun ñëpp yóbbu ñu àjjana, du ko wàññi dara. Su ko neexee mu dugal ñi àjjana, dugal ñi safara, du ko wàññi dara. Donc mais toujours est-il que dañuy ñaan à chaque fois Yàlla di ñu àtte ci yërmandeem, parce que bu ñu àttee ci suñu jëf ñun rek, ñun dañoo nekk nuuraaniyatu zulmaaniyatu. Yàlla wax na ko ci Alxuraan, nee na doomu aadama ku réer la te ku mën a tooñ la. Innahu kaana zaluman jahulan. Mu ne ku réer la waaye ku mën a tooñ la. Léegi su fekkente ne Yàlla moom ci boppam xam na ne ñun dañoo réer te dañoo mën a tooñ, donc li ñuy mën rek mooy di ñaan Yàlla, Yàlla bum ñu àtte suñu jëf ñun, waaye nañu àtte ci yërmande bi nga xamante ni mooy rahim gi mu am. Donc loolu lañ koy ñaanal Yàlla, di masawu encore une fois ñëpp ñu nga xamante ni jot nañu koo xam ak ñi ko jotul xam ñëpp, tout le Sénégal ak tous les journalistes ak ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi doon safoo Groupe Futurs Médias.
Macha Allah. Alors bu loolu weesoo, ñu ñëw ci bala nga dugg ci thème bi, Modou Fall sunu rakk Momar illustreur, Modou Fall sunu.